Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 26 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nun day dañu ñoo tere nuy xool sunuy awra. Xadis bi alxaakim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna nuhiina an tura awratuna. Rawahu alxaakim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak juróom-ñett yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak juróom-ñett yu toftal fanweeri saa, timis 7 waxtu wu tegal 21 simili, gee 8 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 5 simili, di so 7 waxtu wu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.